Dikkati naa artu ci réew mi. Tribune yéen kaay naan man ko moom mu naan man Alioune Tine moo koy def ci réew mi. Alioune Tine dee ngay artu, ma nga naan président Diomaye ak Ousmane Sonko tension. Alioune Tine ma nga naan mise en accusation bi ñu fas yéene ñaabar ñaabari jëmale ci Sall Ngaari lam tooro Bourguédé, lii day lan naan tension. Askan wi nag dëgg-dëgg seen sañ-sañ la ñu taxaw nag ne ministre yeeg directeur yi nan leen jox ay explication ci yorin gi. Waxtu woowu moom maître Amadou Ali Kane ma nga naan ab doxinuk politique la, sikundik sikundik gi ne jommal la fàttali gaay yi jafe-jafe réew mi la. Initiative bi nga xam ne e dañ cee wiise principalement jël nag koo xam ne mooy doon bayub sarax ba mbaa buñ koy faat dina wéqu. Maître nga naan xam en tout cas kun def bayub sarax ci jafe-jafe yi nga xam ne gouvernement gi moom la nekkee. E maître naan lii la ñu bëgg ci réew mi fi mu ne nag mënuñoo régler jafe-jafe yi sénégalais yi, mënuñoo régler jafe-jafe budget am ci réew mi, waaye tam mënuñoo financer li jëmale réew mi kanam. Mun a coowu dem lii rek lañu xool ba seppali gisuñu kenn kun koy ji ñu ne nañ ko def Sall ngaari def ko daal naguk sarax ba. L'Observateur naan man maître Olivier Sur ma ngay contre attaqué ba mar day taali, bind na bataaxal jébbal ko ministre des finances ak cour des comptes. Yéen kaay Futur Média bi naan man coordonnateur bu collège d'avocats ak expert financier yi nga xam ne moom Macky Sall mobilisé na leen, moo génn ci cell ga mu nekkoon jox nag ab entretien exclusif L'Observateur, dal ci kaw nguur gi moom it ba maar day taali. Ma nga naan moom ministre des finances joxu leen ab tontu, cour des comptes joxu leen ab tontu. Fi mu ne nag ab mise en demeure boo xam ne e dañuy joxoñ ne diw yaa ko moom fa leen jëm de. Bu nekkee nag layam layamal gii ñu nekkee daanaka daal di nës nësal lii nag bu antuwul boo moytuwul mani la dañuy dugal ab recours en référé. Avocat ba ayu bés bi dina ñëw fii ci Ndakaaru xam le ni kon dina amal ab ndajeek taskatu xibaar yi te coowal luubal finance publique yi. Yéen kaay bi naan man du fi am de booba nay leer. Njoogu Siise naan man tension ndax plateforme nay leer bii bu Babacar Mbaye Ngaraaf daje na niki démb waxtaanee nag ci boru réewum Sénégal nga xam ne lëmbee na réew mi. Ñu sàkku nag ci ministre woon bu finance Amadou Ba, niki noonu Abdoulaye Daouda Diallo ak itam directeur bu budget ba woon, niki nooneet bu programmation budgétaire ñu planification bu BCEAO e ñii la bëgg nag ñu daal di andi ay gindi de. Nay leer naan dama ne am na ñoo xam ne ña ngi fi woon ci yee temps waaye ñi ngi fii ba tey ci yi temps. Askan wi ci boppam ñoo war a sàkku ci ministre ak directeur ay explication ndax nag ku ne xam na responsabilité ministre ak au cadre yu ministère des finances ci nag naka la ñuy exécuter budget yi. Laaj ba ñu war a samp kay moom moo di ndax ñu ngi fi woon waxtu wa nga xam ne e ña ngay taxawal bile budget. Fàttali ni premier ministre Ousmane Sonko defoon na révélation yu doy waar ci finance publique yu réewum Sénégal, révélation yoo xam ne e xaatimu réewum Sénégal la daal di engagé, découragé loo yenn investisseurs yi nga xam ne bëggoon na indi koppar ci réew mi. Ñuy xoolee Sénégal réew moo xam ne day def faux et usage de faux ci ay chiffres am, ni ki noonu finance publique am. Ngaraaf ak ñamu àndal naan moo tax nag ñi nga xam ne ñoo gàlloo finance publique yi ñoo war a indi ay gindi ci lii ndax ñenn ñi ba tey ñi nga fan nekkoon. Ousmane Sonko dafa cité woon ay ancien ministre des finances nekk ci ginnaaw manipulation chiffres yi. Laaj ba moom moo di te it kenn du dakk di ko laaj moo di ndax ministre yi yëgoon nañ wala yëgunu te ku yëg nag bàyyi mu jàll dañoo war a rëq sa ndigga mooy dëgg. Te Sall ki gaayam ña nga naan benn bor amul. Lii nag war naa tax dëgg-dëgg e seet gi gën a xóot képp koo xam ni taqee nga ci mani la ñu laaj la ba maar day taali. Turbine naan maan maître Djibi Diallo ma nga xam le di day subvention yi e dees na ko ni roppi teggi ci réewum Sénégal. Askan wi nag fi ne war a janoog jafe-jafe yoo xam ne dootul jeex. Démarche bi nag fi mu ne dafa arrangé FMI ba maar day taali. FMI daf noo xoj takku buum ci sunu baat fu mu nu jaar loo fi mu ne fa la ñuy jaar daal mënul ñàkk. Maître naan laajit mënul ñàkk ñu xool FMI ban tànk lay feccee ci bor bu bees bi nga xam ne régime bu bees bii moo ko leb tamu yees peq, waaye tam conséquences yi nga xam ne war naa judd nag ci valeur bu signature bi état bi ndax nag xaatimu état bu réewum Sénégal daal loo ci manti déggit ma ngay wàcc e ma ngay wàcc ba maar day taali. Booba Tribune yéene kaay naan maan expert bu finance publique bii di Malène Amadou Niang nekki directeur bu ONG IBP xamle na bu baax a baax yoon yu nu war a mën a jaar ngir ëtt ay saafara ngir joyanti sunu koomuk réew ba maar day taali. E ma nga naan siku dig siku ndig Malène nag IBP naan tey laa leen di jommal ci wutal leen saafara daal ci réew mi mën a ñuqali ca kaw ci wàllu koom. Ma nga naan état ba bu bëggee sakkanal investir ko ci secteur yu am solo ñaar ci doxalin daal moom la war a doxalee te doxalin yii dafa imposé wu ci moom mënta ñàkk. Benn bi moom moo di faaw mu xeex dëgg-dëgg wàllu ger ndax nag mooy tax recette yi ñu ñàkk ko ca weneen fegg ba faaw nag mu ànd ak xel mu dal, xel mu teey, xel mu leer nañ moom état bi de xam ne koon dina jafe lool mu am ay ressources yoo xam ne dina tegguwaat ci feggam ci temps ndax nag faaw am ay laaj yoo xam ne ñu tontu ko rawatina nag coow lii nga xam ni e moo laal FMI daal di Fonds monétaire international. Ma nga naan buñ waxee wàllu transparence waxit ci wàllu gouvernance éthique.
Waaye tam ci responsabilité. Lii lépp nag écosystème la laaleel. Écosystème ba nag gouvernement gi nga xam ne dañ koo jox mission ne ko ñaabar ñaabaril yore politique bu nation bi, tabb président de la République mu jiite mbir mi. Waaye tam loolee di écosystème ba, askan wi ca lañ bokk. Ñi nga xam ne nag ñooy tàbbi ci seenu gafa jébbal état bi ngir mu doxal, ñooñee nga xam ni service public ñoom la war a reetaan loo tex tex may ree. Waaye it Assemblée nationale ma nga ca biir, nga xam ne nag moom la ñu jox sañ-sañ mu daal di wote loi yi, contrôler action gouvernementale gi, waaye tam évaluer politique publique ya. Écosystème boobee, Cour des comptes ca la dëxëñu, nga xam ne moo yor rôle institution supérieure bi nga xam ne mooy contrôler. Ca lañ bokk taskatu xibaar yi nga xam ne e tàggat nañ leen, informer leen ba ñu xam ne koomuk état bi jaree ko ci am bor yi, masse salariale ba ci choix d'investissement yi yépp ñu war koo xam. Ma nga naan IBP nag budget la ñu def suñu xoluk métier, moo tax fu ñu toll ñu ngi tàggat, jaar nañ ci parlementaire yeeg yeneen ngir wan leen dëgg-dëgg et finance publique yi nees ko war a yëre, waaye tam nees ko war a comprendre. Te ma nga naan coowal FMI gi e faaw ñoom courage yu jël yenn ciy dogal yi, loolooy mën a tax nag ñu relancer waat ko mu réewum Sénégal. Direct News naan man waxtu woowu e moom France de man ci 4000 ci milliards d'euros yoo xam ne dañu ko lëmës lëmës lëmës, gas ba mu xóot daal di koy suul. Moom France nara nërmeeloo ku bor, ay engagement de garantie ki activité bu financement bokkunu nag kon ci bilan bu état bi nga xam ne 4000 ci milliards daal dinañ ko cay dëxëñ nëbb ko. Les Échos yéene kaay naan man waxtu woowu LONASE ci boppam daal dinañ koy freiné, naan kon taxawal ci marché boo xam ne ay fourniture yu bobine thermique la, 230 ci ay milliards la marché boobee laale woon, daal dinañ ko naan taxawal. DCMP moo ko bloqué woon bi yoon nag ARCOP moo ne ko may ma ko rek, marché bi daal bu mu jëm kaw. Sud Quotidien booba naan maan mani la woote gi ñu renversé gouvernement gi fi mu ne doon na débat ci réew mi. Moom ministre de la culture Amadou Ba ak président bu majorité parlementaire bii di Ayib Daffé ña ngay tuumaal ancien ministre Pape Malick Ndour, naan nag dafa laal jéggi faatu ga. Fi mu ne nag débat démocratique bi e bu yeggee fii tiit jot na. Renversé ab gouvernement moom la ñu woote ci marche boo xam ne ayu bés bii lañ ko organisé. Ancien ministre ba nag tontoom yàggul yeexul, nee na dina leen kalaame ji ci yoon jaarale ko ci avocat. Walf Quotidien naan maan ban épisode la wala it ban saison la. En tout cas diggante APR ak Pastef clash gu bees daal dina ciy juddoo ci daal diggante Amadou Ba ak Ayib Daffé. Ancien ministre de la jeunesse nag jël ab plainte daal dina ko dajj daal ne da koy toppee Ayib Daffé, waaye ñu ne déeta, waaye mu ne da koy toppee Amadou Ba. Laas yéene kaay naan maan booba day mbedd ma ma nga fees dell ba maar day taali, sàkkuun lenn nag ñoom waa mbedd ma lu dul nag libération bu Farba Ngom. Tribune yéene kaay naan maan ci marche boobee ay militant ak i personnalité ña ngay naqarlu bu baax a baax acharnement ba, waaye tam kaso bi nga xam ne ñi fi nekk yéene wun ko lu dul ñu nu farandoowul ci wàllu politique. Le Soleil yéene kaay naan maan booba président day ñaabar ñaabari na dem fa nga xam ni moom moo di Rwanda, waaye jëlee na fa xaatim yu sakkan lool. Visa doxatul suñu diggante, ay déggoo am na ci programme buy jëmale kanam réew mi, wér gu yaram ak mbay mi. Fi mu ne président ma nga wuti waat lii ca Kenya ci diirub 3 fan. Booba Tribune Sport xamal ma ni Sénégal sunu gaynde su tuut si jël na ndam la ci tournoi UFOA a ñamagul 17. Le Quotidien naan man waxtu woowu e Cheikh Touré faat nañ ko, yaakaaram yankeeku niki noonu bu ay waay juram dañu koo piégé, ay faux agent recruteur ñoo ko piégé, jël Cheikh Touré mi faat ko. Gardien de but la woon ba mu 17, demoon ca Ghana, waroon fa jaare dem Maroc ngir ay test, ñu faat ko nag gannaaw bi nga xam ne njabootam ci boppam mënuñu woon verser xaalis bi nga xam ne dañ ko doon sàkku ci ñoom. Ñaar yeneen ci ay joueur yéene kaay bi naan maan ña nga cay loxol kidnappeur ya. Ministère des affaires étrangères xamle na ni dees na ci ubbi ab enquête ngir leeral dëgg-dëgg Cheikh mii lan moo ko faat ak lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm te yendoog jàmm.